Alaaji Sanjoogu Mbeng, kàddu gaa ngoog.
Jërëjëf Ajaratu Betty Boobu. Ñëw nañu ak yéen ci rubrique bu mag bi nga xam ne moom la ñuy wax pajum cosaan, di rubrique bi nga xamante ni bi Sénégal dañ koy xaar, nit ñi di ko bàyyi xel ngir di gindiku ci li nga xam ni mu ngi jëm ci wàllu actualité, waaye tamit lu jëm ci wàllum pajum cosaan. Ñu ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay fay di wax waa salaatu wa salaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bi ma kaanu yaxmaluun. Fay naa la Alaaji Sanjoogu, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi ak ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ca teg Cheikh Mouhamadul Moustapha suma wasila, di nuyu suma wéyjur soxna May bintu Cheikh Sidil Maxtaar, di nuyu Serigne Abdou Samad Mbacke ak Serigne Abdou Latif ak Cheikh Abdourahmane Mbacke mu Cheikh Abdoul Aziz Baara ak mboolem njabootuk sëñ Baara gépp, di nuyu Moulay Aziz Guèye ak maître Maam Adama Guèye ak Pape Seck bu Ngalandu Diouf ca Rufisque, maa ngi koy nuyu, ak Serigne Khadim Lo Gaydel, maa ngi nuyu mboolem daal ku ñuy seetaan.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Dañ koy démarrer li nga xamante ni bi moom la ñuy wax match Sénégal bi, parce que xam nga avant match bi dafa am loo xam ne bi waxtaanoon nañ ko man ak yow, mu nekk waxtaan woo xam ne bi waxtaanu suuf la. Boobu Sénégal dajee gutoon ak Guinée équatoriale. Bi ma la bi ñu ciy waxtaan, nga xamal ma ne ma Guinée équatoriale xaw ngaa tiit parce que xaw ma lan dafa demee nan ak nan, am na daal ay tegtal yoo joxe woon, nga ne waaye nañ ñaan Yàlla daal romb ko, bu ñu ko rombee mën naa baax. Dafa mel ni yow sax da ngaa tëboon li nga xamante ni moom la ñuy wax Burkina, boo tuddoo toogoon sax ci kii bi, parce que da nga ne bu ñu ko jàllee mën naa baax. Donc léegi Cheikh Bara, Yàlla def na jàll nañ Guinée équatoriale. Léegi démb dal nañ ci kaw ki nga xam ni moom la ñuy wax Burkina. Sunu borom may ñu ci ndam. Noo jàngatee ndam li nga xamante ni bi am nañ ko ci kaw ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax Burkina Bay? Noo jàngatee mbir mi?
Waaw, di kontaan bu baax. Di féliciter sénégalais yëpp, di féliciter surtout que Lions yi, muy équipe nationale Sénégal, Aliou Cissé ak képp koo xam ne rek yaa ngi doon supporter wala nga bokk ci staff équipe nationale bi. Parce que Coupe d'Afrique bi def nañ ko ci anam gu nga xam ne am na solo ba dara desul lu dul final. Bu dee ci match démb bi nag, dafa am ay jàngat yu bari yu mu am. Mooy benn, Aliou Cissé dafa mel ne mi ngi commencé di dégg équipe bi. Voilà, parce que boo xoolee match bii jàll ak match Guinée Équatoriale, boo xoolee day am nañ ndam de. Mais coach Sine moo gagné match bi. Mooy dafa def ay changement yu baax ci moment bi mu ko war a def. Bu changement yi duggee rek da ngay gis jeu bi day sensé, dañuy marqué bi. Boo xoolee match bee bi mu dugalee Cheikhou Kouyaté ak Ismaïla Sarr, ñoom ñaar ñëpp dañoo ñëw dugal bi ci ay minutes yu néew. Démb, donte match bi première mi-temps la ñu waroon a gagné, parce que man gis naa ne première mi-temps Burkina bi génn nañ ñëw ci suñ kaw, mais ñoom amuñu woon attaque bu mën a bëtt défense bi. Waaye ñun tamit doon nañ am bal di yéegal, mais dafa amoon problème. Parce que boo jëlee Boy Gomis ak Cheikhou Kouyaté, jël ku mel ne Idrissa Gana Gueye, ñoom ñett ñëpp ay milieu terrain défensif lañ. Bu dee Cheikhou Kouyaté sax, clubam dafay lu ëpp day fubal ci axe bi sax léeg-léeg. Day défensif la. Léegi Sadio Mané ak Bamba Dieng, maanaam amuñu woon kenn kuy mën jeu bi di ñëw ci kaw pour jox leen bal yu baax. Loolu dafa tardeeloon football bi ba nga xamante ne occasion yi ñu waroon a am amuñu ko. Boo xoolee bi mu dugalee Pape Gueye, dugal Ismaïla Sarr rek, maanaam jeu bi dafa gaaw. Léegi dafa gën a wane nag coona gi défense su Burkina bi nekkoon. Parce que défense bi moom lu la waaye mën a wax dañoo sonn. Parce que boo xoolee deuxième but bi Sadio Mané dugal, loolu bitu coona la.
Coono.
Bitu coono la, parce que dafa téye bal bi xaw a yeex, Sadio ñëw wër ko, nangu ko.
dañoo sonn
Daal koy jox Idrissa Gana Gueye mu dugal ko. Boo xoolee suñu troisième bii bi tamit, jël nañ ñaari bii, am benn bi. Léegi jéem a yëg dem ci kaw ba mu ëpp. Te xam nga football bu fekkente ne suuful, maanaam dafa nu mu tuddati, maanaam bu attaque défense bi bu mokkul dëgg-dëgg rek, maanaam contre attaque mooy affaire bi.
Déséquilibré.
Boo xoolee bi bal bi, ñaari bal, ñaari nit rek ñoo ko laal. Ki waa ji waaye Burkina ji dugaloon bii bi, moom moo paas bal bi Ismaïla rek mu sorxal Sadio Mané mu dem dugal ko. Loolu moom am na solo. Léegi nag bu dee final nag, Aliou Cissé, man li ma koy conseillé rek mooy final moom kenn du ko fubal, dañ koy gagné rek.
Waaw. Waaw.
Waaw, en tout cas niñ doon def di calcul calcul yu bari yëpp jaratu ko. Comme lañ doon fubalee premier match, maanaam lii buñ ko defee baaxut parce que dañuy sonn. Luñ xam nañ ko def. Parce que te man maa ngi ñaan nag match bii.
Waaw.
Su ma xam-xam nag bëriwul, mais su ma gis-gis mooy Pape Gueye ak Bamba Dieng dañoo déggoo.
Waaw. Waaw.
Te Pape Gueye dafa mën a fubal. Te mook Bamba Dieng ñoo bokk même club Marseille. Te Bamba Dieng, man seetlu naa ne boo xoolee premier mi-temps kenn footballoo ko woon ak nu mu tuddati, pointeur. Footballul woon point.
Waaw.
Bi mu demee def biñ ko indee ci point bi mooy bi Ismaïla Sarr duggee. Matul 20 minutes ñu marqué benn bii. Daanaka Bamba moom, man li ma seetlu mooy bu pointé moom bii day bari. Kon da koy na ko def teel koo def point te dugal Pape Gueye mu fubal.
Bii day bari.
Léegi nag Égypte lañ war a am wala Cameroun.
Wala Cameroun. Ñaar day taal ci ñaar ñooñu.
Benn bu nekk nag am na avantage, am na inconvénient.
Waaw.
Ndax man bu dee ci côté baatin bi, Sénégal daa mel ne dañoo xaw a nekk dëkk bu njig njigéen.
Ok, nañ corona rek ñu jox ñu coupe bi ñu ñëw.
Booy xool suñ match bi jàll 3-1 lañ dóor, match bi ñu dóoraat 3-1.
Waaw. Waaw. 3-1, waaw.
Match final bii jàll nag ay naar ñu rayoon.
Waaw. Waaw.
Final bii di ñëw bu ñu amaatee naar baa du njig njigéen.
Maar day taali.
Léegi nag Cameroun.
Waaw.
Cameroun tamit bul fàtte ne 2002 moo ñu éliminé woon final. Bu ñu ko amaatee final 2022 baa du.
Waaw. Maar day taali.
Waaw, loolu nag moo tax moom benn neexu ci.
Maar day taali.
Mais boo jëlee Cameroun, en tout cas moom mooy pays organisateur.
Waaw. Waaw.
Football ak moom metti na benn côté ndax public bi, arbitrage bi, yëpp daal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Voilà, parce que dëkk jàmbur nga dem fa en tant que final.
Dëkk jàmbur.
Fête bu rëy la nag, mais wóorul ci benn côté.
Waaw. Wóor dalu xel.
Mais boo xoolee nag Cameroun dëkk football su dee ci tic tic teg nii rek ñoo ko man. Parce que da ngay jël footballu Cameroun ak Burkina Faso.
Ñoo ko man. Waaw. Waaw.
Burkina Faso bii ñu door démb moo Cameroun ñoo football premier match ci Coupe d'Afrique bi. Biñ ne pip Burkina da ko marqué bii.
Waaw.
Te match de ouverture moom daanaka équipe fi mu koy teg moom match
Final.
final ñoo yem.
Ñoo yem, waaw.
Te gis nga match de ouverture am mënta woon a dóor sax Burkina. Burkina après ñaari penalty la Cameroun am doo ko mën a gagné Burkina.
Waaw.
Te ñun boo xoolee Burkina démb da boo xoolee football bi da ngay am sept tic ci ne kii ñun ñoo ko man.
Dañ koo man.
Voilà.
Dëgg.
Léegi nag kon dafa mel ne ni ñu ëppee doole Cameroun, ni ñu ëppee doole Burkina, man gëm naa ne noonu la ñu ëppee doole Cameroun.
Amin, waaw.
Bu dee nag ci côté nu mu tuddati, maanaam côté ñoom naar yi, Égypte dafay progresser di yéeg.
Waaw. Égypte.
Boo xoolee mënul woon génn poulam. Ci mer troisième yi la bokk.
Waaw. Waaw.
Xaw ma 3 points, xaw ma 4 points la am bi muy génn. En tout cas daal deful kii bu baax. Mais depuis mu génn dafa football. Léegi nag équipe buy progresser di yéeg da ngay waaru.
Dafay day
Mais nag su fekkente ne lii na, man damaa gëm ne suba tey la de xanaa.
waaw. Tey jii lañu fubal.
Waaw, tey jii jeudi bu Égypte ak Cameroun, damaa gëm ne match bu metti la ñuy football. Mën nañ cee jëlee ay blessures, mën nañoo football match bu metti ba nga xam ne ki gagné d'ici 2 jours d'ici 2 jours mënoo récupérer ba mën a ñëwaat ni nga war a ñëwee.
Du tal final ba. Nañu tooy, nañu football tooy.
Loolu moom avantage Sénégal la.
Waaw, amin.
Waaw, mën nañ ci jëlee ay carton, mën nañ ci jëlee ay blessures, mën nañoo sonn parce que ñaari équipe la yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp ay sonn.
Yàlla nañ tooy ci kàttan waaw. Yàlla nañ sonn ci kàttanu Yàlla dem prolongation.
Parce que xam nga lu tax? Xam nga lu tax Cameroun?
Tànk yee rëq.
Cameroun Cameroun dafa organiser coupe bi.
Aywa aywa.
Li ma gëm mooy Samuel Eto'o coûte que coûte dafa bëgg a gagner coupe bi parce que man gëm naa ne xelam mi ngi ci politique.
Waaw. Loolu la bëgg, waaw.
Te bëggul échec, dafa bëgg a réussir lii pour man bu leen laajaate leneen ñu ñeme ko.
Yàlla bu mu échec. Yàlla na échec. Yàlla na échec. Yow Cheikh Bara.
Égypte. Waaw, Égypte, non, damay wax nii rek Égypte.
Waaw, waaw. Yàlla na échec ci kat ay ban sama jaam.
Égypte en tout cas Égypte Coupe d'Afrique bii jàll, bul fàtte Coupe d'Afrique bii jàll ñoom ñoo ko organisé ba noppi, jàpp na génnuñu woon seen poule. Peuple bi dañ leen a mere, ñoom tamit dañoo ñëw pour rectifier li ñu defoon, erreur bi ñu defoon.
Yàlla bu mu sot.
Moom itam loolu la demee. Mais en tout cas nag nañ daal continuer rek ñaan Yàlla, bàyyi critique yi, bàyyi yëpp, ñaan Yàlla rek boole suñu xol.
Benn baax. Waaw. Waaw. Ak
Parce que football dong nag mooy li nga xam ne moo mën a taxaw ci réew mi. Dootoo xàmmee opposant, dootoo xàmmee pouvoir, dootoo xàmmee xeetu pël wala joolaa wala wolof.
kii, waaw. Waaw. Voilà, wala kii, waaw.
Ñëpp ay booloo, xol yi nekk benn.
Doon benn.
Te loolu dafa baax parce que man mas naa dégg ci Abbé Sak Seck mu ne moom saa bu nekkee ci làmb wala yooyu buñ daanee ba nit ñëpp kontaan di yuuxu, moom day ñaan Yàlla parce que bu ñaanee da koy gis.
Macha Allah. Waaw.
Te loolu man loolu yàgg na mi ma ko déggee ci moom, ëpp na 10 ans, mais dama ko pratiquer, gis naa ko. Parce que loolu tamit boo ko xoolee maanaam Yàlla dafa nekk ci raxma, ci yërmande.
Macha Allah. Waaw. Waaw.
Maanaam moment bi nit ñi dugalee ñëpp kontaan di civilé noonu, soo ñaanee rek Yàlla da koy dégg.
Mu dal. Macha Allah.
Voilà, parce que moment boobu xol yëpp Voilà, moo tax xol yu dajaloo am solo.
xol yi xol yëpp féex ne, waaw. Mais Cheikh Bara, am loo xam ne mënuma la ko bañ a laaj, parce que aussi tamit gis nañ Cheikh Talif, ñu ngi koy féliciter parce que da sëriñ yu bari supp jaleñ loolu da leen. Man saa yu ma gisee sëriñ bu supp jaleñ rek ne du ñu yegg kaar ñii ne du ñu yegg kii, seexa leen tàllal micro, ñu ngi koy féliciter.
Waaw, non, xam nga.
Yow fi mu toll nii seen mbokk sëriñ yooyu supp jaleñ, Cheikh Bara, noo ko jàngatee?
Ah non, loolu amul lu ma leen di wax. Xam nga daal nit Non, xam nga nag am na loo xam ne gis nga Yàlla du fekk moroomum Yàlla mu koy may dara.
Gars yi périer nañ.
Waaw, Yàlla du fekk moroomum Yàlla mu koy may dara. Day fekk nit koo xam ne nit la, nekk ko tuuti bañ koy wooyee insaan, ab fàttekat, nekk ko doyadi. Mu nekk nit ba noppi nag Yàlla daal koy may.
Cheikh Bara gàdd.
Waaw.
Macha Allah.
Ñooñu daal Yàlla mën na leen a may ba noppi. Ñëwal ma di ko nag di pronostic di jóom. Waaw, man daal su ma doon ñooma, ah wala Yàlla daal ab sëriñ daal sañ naa toog ñaan Yàlla, ndax xam nga dëgër fit mi ngi tàmbalee ci sëriñ. Mooy ñëpp Yàlla binduñu. Moom ñu. Ñun ñëppay nelawandoo, di yeewandoo, di lekk, di nit. Yow nga am obtene. Yow yaay wax ak Yàlla. Ba nit ñi dem ba nangul la ko. Ba lay wooyee sëriñ. Yaa ngi dégg, ku jaaxle sax ñëw na la sëriñ bi waxal ma ak Yàlla te ngeen bokk Yàlla. Foofu la dëgër fit yam. Boo ci bëggee weesu nag information bu Yàlla denc nga ne yaa ko xam.
Jërëjëf Cheikh Bara, li nga wax lu am solo la, parce que li nga tontu ne Yàlla du fekk moroom Yàlla mu di ko may. Donc loolu rek tënk na. Donc gars yi dañuy bàyyi xel ci sunu borom, xam ne Yàlla moom du fekk moroom Yàlla mu koy may dara. Macha Allah. Cheikh Bara, waaw, dañuy jóge foofu. Macha Allah, li nga wax ci sport bi am na solo. Ñu ñëw ci beneen point muy imaam yi. Macha Allah, imaam yi nga xamante ni bi demoon nañ gis président Macky Sall, ñuy imaam yu mag. Macha Allah, nga xam ni ñoom biñ demee gisante nañ ak président de la République, waxtaan ci wàllu góor jigéen ñi, ba président fëgg dënnam, ràcc waataale boobaale sax ba waxaale fa ne daanu wut ak yooyu yëpp, kenn gañewu ko. Yooyu yëpp imaam yi toog, macha Allah, xutba yooyu nga xam ne moom lañ fa def ak ni leen président jàngalee ni ñu war a xutbaa, ne bu ngeen demetee dee leen xutbaa nii, imaam yi ne noonu la ñuy xutbaa. Noo jàngate yëf yi, mbir yooyu?
Waaw, niñ ko jàngate nag mbir la moo xam ne mu mat a seetlu la. Donte sensible na parce que dafa laal diine.
Waaw, imaam yi.
Waaye yaakaar naa sax du garaaw parce que man ñooñu fa demoon ci Macky Sall, soo ci génnee oustaz Moustapha Guèye, nga xam ne moom imaam la ci lu wér.
Waaw, loolu wér la.
Ab alim la ci lu wér. Borom xam-xam la, ñëpp xam nañ. Donte nag ab APR la itam ci lu wér. Waaw, loolu waaye nag moom retiré naa ko ci li may wax.
Waaw.
Bu ko weesoo moom ña fa demoon mën naa leen a wooye ay boy town yu màggat, mais du ñuy imaam.
Ay boy town?
Waaw, ay boy town yu màggat. Ndax du ñuy imaam, loolu moom lu wér la. Bi ci des nag mooy.
Kon gars yi
Waaw, dinaa ko justifier. Xam nga man du ma wax rek di sànni.
Il faut nga leeral ko.
Li may njëkk a wax mooy alxuraan Daa wax ak ñoom.
màggat, waaw.
Fa xalafa min ba'di xalfun adaa'u salaata wa ataba'u sahawaatu fa sawfa yalqawna hayyan. Mooy ñi nga xam ne géesi ba yiñ toog, ña fa toogoon Yàlla lañ fa nekkaloon. Ñoom ba ñëwee ñu remplacer leen fa ba noppi nekk au lieu ñu nekk ay xalifa, ñu nekk ay xalfun. Mooy ñoo xam ne ay caaxaan la ñuy def ak ay mbuurantu. Ñaareelu aaya bi, mbuurantu mooy def yoo xam ne amut fulla. Ñaareelu aaya bi, isaa jaakal munaafiquuna xaalu nashadu. Nashadu jooju, boroom xam-xam yi nañ ko tënk ci ñeenti araf la. Muy na ashhadu. Nashadu jooju nag ñeenti imaama demoon ca Macky Sall.
Ñeenti imaam.
Nashadu ji laal na leen. Mooy nuun gi.
Waaw.
Nuunu nafsu la.
Nafsu bakkan.
Waaw. Siin gi saytaane la.
Saytaane.
Haa gi hawa la. Deel gi duniyaa la.
Duniyaa.
Waaw, nafsu, saytaane, hawa ak duniyaa képp moo leen yóbbu woon. Loolu nag Yàlla daa wax ne innal munaafiquuna la kaasibun.
Luy lool?
Danañ ko firi, ñoom xam nañ li ma wax. Li ci des mooy dañoo defaat yeneen jëf joo xam ne moo gën a ñaaw fuuf li ñuy ñaawlu, mooy musabsabiina bayna zalika laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay.
Muy lan?
Mooy gaa yi nga xam ne wa isa laqu lazina amanu xaalu amanna wa isa xalaw ila sayatinahum xaalu inna maakum.
Luy loolu?
Gaa yi nga xam ne maanaam bu ñëwee ci jullit ñi, ne leen ñoo yéen a far.
Waaw.
Buñ fa jógee dem ca kuréelu seytaane ba wala beneen kuréel ba ca des, ne leen ñun itam ci yéen lañ far.
Waaw.
Man damaa waxoon ci benn interview ma ne Ahmed Khalifa Niass, li mu def d'accord naa ci. Parce que dafa wane ne moom d'accordut.
Waaw.
Xam nga nit ku taxaw ne d'accorduma ak yow.
Waaw.
Waaw, kooku amul problème. Da ngay xam ne kii li ma wax convaincre ko, nga teg ko nee.
Waaw.
Waaye ñi ñuulu ñu weexuñu nekk ci biir, maanaam ñëw ci ànd sàmm jikko yi ne ci laa bokk.
Waaw.
Macky Sall woote waat fee, ñu demaat fee di dal ca kaw ñee.
Ñooñoo ma jaaxal. Wax naa la nag du ñuy imam. Bu dee dama lay
Du ñu imaam. Lu tax nga ne du ñu imaam? Loolu nga wax, loolu dafa Foo teg ne du ñu
ka ca gën a siiw. Ka ca gën a siiw nga xam ne moom Mahmoud Saleh coordonné lépp. Maa ngi lay waatal ci Yàlla, Moustapha Guèye boo ko tegaatoon. Ne ko lañ doon wax ca palais ba lu mu xamu ci dara. Xamut loi bi, yëgut sax lu am sam, yëgu ci dara.
Kan yëgu ci dara?
Xamut ay loi bu ensemble Moustapha Guèye.
Yëgu ci dara.
Xamut luy loi kii ay dugal génn yooyu ñuy wax, xamu ko moom.
As
Moom dañ ko ne Macky Sall nu woo. Ay affaire defar moom mu dem. Donte nag moom daa sawar ci mbirum Macky Sall. Waaye nag moom loolu moom boo xamu ca dara. Man xam naa li ma la wax. Imam Diène ak Mahmoud Saleh ñoo nas lee.
Imam Diène.
Men na. Baal ko wax fii. Gis nga imam Diène. Du imam. Jàngut alxuraan. Wax déglu rek man.
Imam Diène.
Fenaluma ko. Li may wax moom mi ngi ci réew mi.
Jàngul alxuraan.
Déedéet.
Nu muy def?
Imam Diène. Imam yi ñoo def association des imams.
Maa gee lay jiite.
Recruter ko. Jël ko en tant que secrétaire. Parce que imam yi jàngut français dafa bari. Boo xoolee sax ñoom ñoo ñu àndoon ñëpp ñooy ñi jàng français ci biir.
Nga ne Secrétaire lañ ko recruter.
Dama ne la ñoom ñoo ñu àndoon ñooy ñi jàng français ci biir imam yi, fexe ba théorie leen complexe loolu yeneen seen moroom imam yi, parce que dañoo jàng tubaab di ñàngal. Mais jàng nañ tubaab de. Mais jànguñu alxuraan, te imam nag da ngay jàng alxuraan. Da am xam-xam. Imam Diène, imam yi ñoo ko recruter woon ci pour mu nekk seen secrétaire.
Secrétaire.
Moom mu ñëw xool affaire bi yomb, mu bàyyi fa secrétaire gi, jël imam gi. Du Imam, ab secrétaire u imam la.
Yenu imam gi. Secrétaire.
Bureau imam yi ñoo ko defoon secrétaire. Looloo taxoon ñu joxoon ko building yi, kii yi seen cantine yi nekk Grande Mosquée, te ñu waxoon ne da koo luubal bañ tëj ko ci 3 ans. Voilà, ab imam du jaayi cantine moom secrétaire. Loolaa taxoon ñu jël ko mu ànd, muy ànd ak ñoom.
Imam buy jaay cantine.
Waaw kay.
Moomee suuf si nag, Cheikh Bara wala.
Déedéet, maanaam moom secrétaire imam Diène, dama ne la imam Diène secrétaire u imam la. Mais du imam. Dégg nga? Defoon na ay problème ci secrétariat googu mu yoroon. Muy cantine yi ñu ne woon da koo jaay waa imam, moroomi imam yoom yooyu ko waxoon. Ba bañ atte woon ko ba tëj ko. Ci biir ñooñu demoon ci Macky Sall bu yàggut. Ah, am na ci ñaar ñoo xam ne xam nga yóbbu nañ leen ci yoon ba leen doon atte. Xam nga lu ñu leen doon attee? Kii da ko ne yaa takk sama jabar, kii ne ko yaa ko wàcc ma takk ko.
Ci ñaari imam yu demoon.
Waaw. Ah, ña nga ñu ngi ci seen kuréel googu de, du ma def junjun, damay bañ ya tooñ. Mais kenn ki da ko ne wàcc nga, da ngaa wàcc sa jabar ma takk ko, kii ne ko wëccu ma ko, yaa ko fekk ma takk ko. Ñu leen di atte. Kon xam nga ba tey ñi ngi génn ci, maanaam ba tey booy taamu ni màggat yi ma leen di woy rek. Loolu am na ci. Barki Dembo Njaay, imam Diène mii ba tey. Gis nga ko, dem na ambassade Israël, mooy musab sa biina bay na zalika googu may wax. Wala boog Israël sax jëlee fa ay xar ba ñëw ko di koy séddale. Loolu lépp day wane ne ñoom moom du ñuy imam. Macky Sall moom, bu fekkente ne ñoom la jël pour xeex ak ànd sàmm jikko yi, fi mu dal moo baaxut. Parce que nit ku wayee di bañ lay woo di la jënd. Maanaam wayee di googu moom la askan wi jàppee ba loo leen wax duñ ko dégg. Nit moom mënuma wayee di fii way fee. Waaw, te Macky Sall bi muy tànn daa tànn ñu wayee di woo leen. Parce que Ñi nga xam ne wóor na ko ne maanaam ay wax ji muy wax lu mu wayee di wayee di ñoom danañ ko déglu.
Daa tànn ñi.
Waaw, loolu moom man maa la ko. Waaw.
Bara Ndiaye.
Waaw, dama ne.
Waaw.
Macky Sall léegi nag bu fekkente ne, waaw, bu fekkente ne. Maa lépp maa ko wax. Dama ne bu fekkente ne Macky Sall, bu fekkente ne Macky Sall. Dafa jël ànd sàmm jikko yi. Dafa jël imaam, ñoom imaam, mais pour xeex ak ñoom ànd sàmm jikko yi. Nga xam ne do fi mu dal baaxut.
Fi mu dal baaxut.
Parce que na def ndànk bu baax ci affaire u ànd sàmm jikko yi. Parce que dama lay wax benn affaire.
Muy lan?
Nit koo xam ne maanaam saw fit mayu la nga woo ko di wax ak di toog ak moom. Bu la saw fit bëggee ruux ne la xeexal ak moom, da ngay nax sa bopp. Macky Sall ñemewu la woo Babacar Mbuub ak Makhtar Sarr ak imam Babacar Sylla ne leen kaay leen ci palais bi nu waxtaane seen dossier bi, ñemewu ko. Parce que xam na ni ñii li ñuy wax dëgg la, moom li muy wax du dëgg. Kon buñ jàkkaarloo day am problème. Ragal leen moo tax mu dem jëli ñeneen teg leen en place pour simuler. Mais koo ñemewul a toogal kooku, boo ko nee dinaa xeex ak yow, doo ko def. Bi ci des mooy koo xam ne yow bi nga waxee say wax ba noppi, maanaam moom ci boppam conscience am nee na yii tey laay dee. Xam nga lu mu ko tëjee? Ngeen baal ma bu dee li ma wax ëpp na. Loolu mag, waaw, déglul ko audio bi.
Bu dee li ma wax ëpp na.
Waaw, ah sëñ bi, ab imam Sénégal gi mën nañ laa fal ne la président nga de, mën nañ laa fal ne la député nga de, mën nañ la ne ambassadeur nga ngay ñàngal de. Waaye imam ak sëriñ fi ñu ko teg, teguñu leen fa ñoom. Voilà. Loolu moom na ko xam. Bi ci des li muy wanewaat mooy Ab assemblée lañ amut.
Mooy lan?
Waaw.
Assemblée.
Waaw.
Lu tax nga wax?
Bu fekkoon am nañ assemblée, ñun dañ ne lii mooy si nu mu tuddati, législatif. Mooy nguur gi nga xam ne assemblée bee ko moom, indépendant ak moom. Am loo xam ne palais bee ko moom, ànd mooy exécutif bi. Indépendant lañ. Judiciaire bi indépendant lañ.
Judiciaire.
Léegi ànd sàmm jikko yi ñoom assemblée la ñuy waxal.
Assemblée, waaw.
Dégg nga? Macky Sall mënoon na leen a bàyyeek assemblée ñu bëre Jongante ci xam-xam, jéem a convaincrante. Yoonam nekku ci. Parce que bañ yoree dossier ba dañoo romb palais dem assemblée dugal ko fa.
Waaw. Waaw.
Kon wërta woon a ñëw di ko engagé wu di wane ne moom xeexam xeex bi xeexama. Li ci des mooy bi mu waxee da ngay yëg ni député yi li ñu doon wax, man da ngay yaakaaroon ne député yi dañoo dem daje bureau nu mu tuddati seen kii boobu,
Waaw. Waaw. Lu mooy kii député yi rek seen hôtel ba toog du waxtaan.
waaw, parlementaire bi, dañoo ñëw bureau assemblée bi xool xam ne lii daal maanaam article bi jëru ko nangam nangam, loolu ngay yaakaar.
Jaaduwul, waaw.
Mais bi Macky waxee da ngay yëg ne lii ñu doon wax Macky ko wax. Ah oui, parce que lañ waxoon la Macky wax di.
Waxu Macky la.
Garaawul, jërul def ndax waxoon naa ci.
Allah ko.
Te waxi Macky Sall nag, moom Idriss Seck moomu ca wetam moo ne woon moo gën a rattax laalo.
Waaw. Eh, waxu kan?
Lu gën ah Idriss Seck ko wax de.
Waaw, Idrissa.
Lu gën a rattax laalo nag boo ñu ci bëggee jàppaloo da nga ñuy joxi gant. Waa dégg waaw, ah lu dana wax ji wérut, dana looy dégg muy wéradi, waxi Macky Sall ko gën a wéradi, te waxi Macky Sall moo gën a rattax laalo.
Non, waaw, dana ay waxam wérut. Waaw, Idée ko waxoon wax ji wérut. Waaw, wérut tara tax na. Waaw.
Idriss Seck ko wax.
Laala ay kànja la waxoon.
Rattax laalo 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 yi mbépp sax Macky Sall xam léegi Macky Sall ci boppam moom bu fekkente ne da moom Macky Sall na opté, bu fekkente ne ay ma bu fekkente ne président lu mu toog wax ko wér na, dañ cee war a jàpp.
Laalo laalo, waaw. Ay Idi wax na lu ne moom it. Waxa ba gën a tax. Waaw.
Toog na fii ne nu ma def troisième mandat, tam tey jii nee nañ ko waxaat ko mu naan noo xaaral ma xool ak xaaral ma def nii, mooy daaw samay wax la ma waxoon daaw jërut jàpp, mën naa am ma génn ca ren.
Waaw, wax na ko. Du ma ko wax. Waaw. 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 Waaw.
Mooy waxaguma waaw waxaguma déet, ndax bu dee démb moom waaw la waxoon, kon suba da caa nar a génn, kon kooku ay waxam du wér.
Waaw.
Bi ci des mooy mas naa toog fii mu ne du ma def 5 7 ans, def na ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mas naa toog fii mu ne du ma jël man président sama décret di fal ku ma bokkal bàyyi, def na ko.
Waaw. Waaw. Def na ko. Waaw.
Fal na Aliou Sall ci décret am, dégg nga?
Ndeysaan Aliou Sall moom léegi anam mi ngi semi.
Waaw, fal na Aliou Sall ci décret am moom Macky Sall, te moo toogoon fii wax ko.
Waaw.
Moo toogoon daan ne ñu du ma mës a protéger nit koo xam ne dafa ànd ak man, dégg nga?
Waaw. Waaw.
Def na ko.
Waaw.
Parce que moom mujj na mu demaat ba yàgg mu naan am na yoo xam ne teg naa ci sa conca, yi mu teg conca kon lan la?
Waaw, moo ko wax. Waaw.
Yaa ngi dégg? Kon nit mënoo ñëw say wax moom, maanaam dañoo war a def ab référendum ñun ba man ba xam waxi Macky Sall moom dañ ciy jàpp dañ koy bàyyi.
Dañuy jàpp wala dañuy wax.
Doo ko mën a d'accord lii, parce que Macky Sall moom danaa nii ne nii.
D'accord.
Léegi nag tey itam daa mënta nekk Macky Sall toog nee di propagande na jël leen samay wax, waa APR jaar nee naan bu leen jël waxi Macky Sall, loolu mënta nekk.
Waaw.
Te waa APR koo ci déglu ne ko Macky Sall nee woon na def troisième mandat, ah loolu ay waxam dong jërut jàpp. Ñëw ci fii ci ànd sàmm jikko yi ñu ne noo jàpp leen li président wax, mënta nekk ci benn bopp, loolu mënta ne.
D'accord. Waaye
Il faut ñoom ñu xam ban tànk la ñuy feccee ba noppi ñu doog a mën a xam.
yéen wul ma.
Li ci des nag mooy di encourager ñoom Babacar Mboup, parce que bu doon promotion la ñuy wut ak publicité, Macky Sall defal na leen ko ci ñàkk a mën a xam naka lay duggee ci mbir.
Jërëjëf Cheikh Bara. Waaw. Ah bon?
Voilà.
D'accord. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, macha Allah, borom def ñu ngi am mbégte ak kontaante. Kon xam naa dañuy ñëw càmbar gaay yi benn par benn. Cheikh Bara.
Non, Macky Sall nee na gagné wuñ ko, ba tax na sax lancé na élection député yi.
Waaw, nee na gañe wuñ ko. Waaw, loolu waaw. Waaw, lancé na ko moom.
Gagné wuñ ko nag, dama ci wax lu gàtt. Mooy moom keroog jëf ji mu def noonu, moom moo Maam Góor Jasaaka ñoo tolloo taxawaay ci dëkk bi.
Waaw. Kooka la.
Macky Sall ak Maam Góor.
Non, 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 arriéré wut noonu. Non, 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 arriéré wut noonu quand même.
Ah waa xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, waa xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Mame Gor Diazaka moom dafa costé. Munuñu tolloo. Waaw, waaw, waaw,
Bart, Sonko, Seydina Issa Laye Samb, ñi nga xam ne gagné nañ, Ahmed Aïdara, ñëpp dañoo dem civilé ji.
waaw. Dañoo dem zibile.
Waaw, Macky Sall ak Maam Góor ñoo civilé micro.
Waaw. Micro.
Mooy ñëw naan gars yi xoola fii, xoola gars yi dañoo yaakaar ne kii na, waaye xoolaat ko mi ngi nii de, gis nga. Ma loolu moom sa waay ñoo ko nuróole nag, xaw ma dañoo gagné, xaw ma dañoo perte.
Waaw, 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 waaw.
Mais man laajuma ko ba xam lu man waxuma perte Macky Sall, man dama ne Macky Sall ñi ànd ak moom, ñi daa ñi pertutoon te ànd ak moom dañoo perte.
Oh. Ñi.
Maanaam nit lu mu gagné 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 ba nga ñëwee ci Macky Sall da ngaa perte.
Waaw.
Moom question boobu la waroon a posé, mooy lu tax Moussa Sy daan gagné ma téye rek mu perte, lu tax Idriss Seck daan gagné ñëw ci man rek perte, lu tax Mame Boye Diao daawut gagné bàyyi ma dem gagné, lu tax Diop Sy daan ànd ak man mënta gagné bàyyi ma rek gagné.
Question boobu la waroon posé. Waaw.
Waaw, lu tax lu ne ci man ba ko ànd ak man perte ko ma bàyyi di gagné, looloo gën naan gagné perte nag pertu ma.
Bu taa wax nga.
Léegi nag lancé na
Mame Boye Diao dafa bàyyi Macky dem gañe ji.
dem gagné ji, lancé na élection yi, nee na le 31 juillet lañ koy def.
Ah. Waaw, waaw, waaw,
Kon mu nekk daaw bii jàll le 30 juillet 2007 la woon, donte nag affaire taw xawoon na cee yàq tuuti élection Touba yi, taw ba neewoon nañ moo ko laal ba yàqoon élection ya.
waaw, waaw.
Kon defaat nañ ko mois de juillet, yàlla bu mu taw rek laay wax.
Waaw.
Bi ci des mooy li ngay xam mooy Macky Sall bam naan day def ab premier ministre, aha, tête de liste la doon wut kon.
Nañ suur xolam. Waaw. Tête de liste.
Waaw, bu ko demal ci élection yi képp moo taxoon muy dugalaat premier ministre bi, parce que xool na bëgg na koo xam ne da koy def premier ministre pour mën koo def tête de liste mu mën koo demal.
Loolu la doon wut. Mooy kon politique sur politique. Bi ci des mooy Macky Sall am na 1 million quelques voix ci élection yii boo ko jëlee.
Waaw. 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 Waaw.
Yewwi am 700 000 voix.
Waaw.
Maanaam Yewwi benn coalition rek boo ko jëlee bi topp ci moom am na 700 000, nga xam ne rawewu ko lu ëpp lu bari.
Waaw.
Boo jëlaatee yeneen ñeneen ñi nga xam ne dañoo wote opposé wa, maanaam wote wuñ ci Yewwi, mais opposition lañ woteel.
Contre, waaw.
Soo ko jëlee dañoo raw Macky Sall di wéy. Moom xam na ne moment bii ñu toll mal placé na pour débattre ay élection, mais mënu koo ñàkk a def.
Waaw.
Benn calcul dong la Macky Sall am nag, mooy gëm na ne opposition bi du ñu ànd.
Muy ban?
Xaw ma nag ban fan la ko teg, mais su ko wóoroon ne dañuy ànd rek du ko nangu, parce que chiffre yaa ngi nii leer na nañ.
Waaw.
Léegi nag gëm na ne moom gars yi doon ànd. Léegi nag comme que gëm na ko, man maa ngi ñaan opposition bi nañ teel a bennoo, mais bennoo gi tamit nañ teel a wax liy nekk, parce que ku gagné liste nationale bi gagné nga député yi, parce que gagné nga, yaay majorité bi, parce que yaay président assemblée.
Waaw. Ñu bennoo. Waaw. Waaw.
Léegi nag liste nationale boobu, département yi moom leer na.
Waaw.
Département yi moom élection yi wane na ne moom gars yi dañ koy dóor. Liste nationale bi nag nañ ci concentré wu teg leader, su ko defee mu gagné ko.
Waaw.
Waaw.
Cheikh Bara, voilà, Cheikh Bara nag defe naa ni 5 minute ñu dese. Ndaw si tàllal na ma kiyam, nee na ma 5 minute moo ma dese. Léegi Cheikh Bara, li muy dese 5 minute, est-ce que loolu xaj na fi biddiw gaa yi te ñoo laal ñenn biddiw rek ñu ñëw ci biddiw?
Ah, yow yaa jékki-jékki naan ay biddiw ngay xool tey, waxal rek ma dégg.
Waaw, léegi Cheikh Bara, léegi man biddiwu gaa yi laa bëgg ñu xool ko, càmbar ko quoi, parce que pour xool.
Biddiw, ah déet, est-ce que xam waxal ma li ngay bëgg a wax ma xam ba xam.
Waaw, léegi biddiwu tey ji, parce que dañu naan diw biddiwam dafa fenk, diw biddiwam dafa suulu. Mu am ñoo xamante ni bii man seen biddiw bëgg naa xam nu mu demee, comme ku mel ni Khalifa Sall, biddiwam moom biddiw fenk na wala lan? Parce que fi mu toll nii moom defe naa guddi gu bët setagud la moom Khalifa.
Waaw, Khalifa Sall, Khalifa Sall yàlla am na lu mu ko may ci côté biddiw.
Ah, biddiw Khalifa Sall.
Mooy nit la boo xam ne moom lépp daf koy yomb. Mën naa bañ a xeex te lu mu bëgg mën na koo am.
Khalifa Sall.
Mais en tout cas fu lu nit lu maanaam niveau xam-xam ak ay xeeti papier dugal génne nii, lu muy may nit mën na koo am. Mais nag moom ak maire Thiès bi, waa ji booy bi docteur Babacar Diop ñoo nuroo ab biddiw.
Babacar Daaw Diouf, waaw waaw, Diop, waaw. Ñoo niroo biddiw.
Mooy liir falu découvrir ab xam-xam wala découvrir boroom xam-xam daf leen di neex.
Waaw. Waaw.
Mais nag duñu am xaalis. Duñ nit ñoo xam ne dañu am matériel.
Du ñoom xaalis.
Mën nañoo dund ba dee duñ ne kër gi ñoo ko fi tabax wala oto bee di romb, oto bu rafet bi Khalifa Sall moo ko moom, mën nga kaa bañ a dégg. Duñ fonk sax njaboot.
Khalifa.
Waaw, ay doom nii bëgg doom bëgg yooyu du leen ci duñ ko bëgg. Mais nag ay nit la ñuy doon yoo xam ne toujours dañu am privilège ci kaw nit ñi. Waaw, loolu moom mën naa la ko wax ci Khalifa.
Biddiw kii ba ma Malick Gakou. Malick Gakou biddiwam fu biddiw ba war a ne?
Malick Gakou, Malick Gakou nit la moo Malick Gakou bu amoon ko mu seexandool ci wàllu comme tabian Youssou Ndour.
Donc koo xool biddiw. Waaw. Mali
Waaw,
biddiw Malick Gakou ak Youssou Ndour.
mooy nit lañ ñoo xam ne jàmm bu jàmm dee am luñ bëgg mën nañ koo am.
Waaw, ah, waaw. Bu jàmm di am mën na am lu
Waaw, suñ dee tukki di ñëw seen alal yépp buñ dee génn di ñëw mu léppay am. Buñ toogee benn place nag dara du dox. Mais ay nit yi jàmm lañ yu nga xam ne pare nañ, mën nga leen a def lu nekk, mais dañ lay bàyyi ci seen biir nga toog.
waaw.
Te bu jàmm amul rek ñoom buñ tëddee sax duñ nelaw.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, parce que bi tukki jafe moo tax Youssou Ndour nekkoon youtubeur di kii, macha Allah, wax nga dëgg.
Voilà.
Waaw, parce que ba tukki ba tagee après bi mu ci la doon def YouTube di way affaire boobu mu doon def biir këram, toog biir këram di way, parce que boobu mënatu la dem, gars yi di connecté wu, mi ngi ci doon gañ a xaalis te Youssou Ndour boobu youtubeur bu mag la.
Youssou Ndour moom bu jàmm amee muy génn di ñëw, Malick Gakou gàmmu am muy génn di ñëw, luñ bëgg dañ koy am.
Cheikh Bara, biddiwu kii nag, sunu maire bi Ahmed Aïdara, biddiwam, biddiwu Ahmed Aïdara, xoolal ñu ko, waa Guédiawaye soxla biddiwu Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara. Waaw Ahmed, non yow moom Ahmed da nga koo kii de, damaa yaakaar
No, biddiwu Ahmed il faut ñu xool,
ne xel mi daa nekk ci opposé wu ko nangu ji maire bi.
xoolal ma biddiwu Ahmed Aïdara,
Da nga bëgg a defaat beneen Géejawaay laa bokk pour nangu ji maire Ahmed bi, waaye yow.
jox ma biddiwu Ahmed Aïdara.
Waaw Ahmed nag nit la koo xam ne day kii, day nekk nit koo xam ne nit ñi dañ koy bëgg.
Waaw. Day lan? Ba biddiw ba fayut.
Day am maanaam day am daraja ci kaw nit ñi.
Ahmed Aïdara
Day bëgg matériel.
matériel
Day nekk nit koo xam ne maanaam ak bul faale lay nekk.
kon de dee nañ
Mooy non ay oto, ay portable bu rafet.
bul fa mairie ba de lu mu ci jëndee oto xam Ahmed man maa koy contrôler de.
Waaw d'accord, léegi bàyyi ma nag ma dem nag Sandiogou, temps bi jeex na, bul ma polémique nii nag.
Ah non non, waaw, ah déedéet, ah oto yi nga wax kañ bu ñu jox ko mairie nga naan day bëgg oto.
Léegi Ahmed, waaw baal ma ñëw, maanaam non dama lay wax tabiya xam rek laa lay wax man après.
Ah, tabiha boobu nag na fay.
Waaw léegi day nekk ku yoo xam ne day bëgg matériel, day bëgg lu ay oto, ay portable, day nekk ak bul faale.
Waaw. Ay oto portable yàqu nañ.
Maanaam tey ay jabar, ay maanaam dara lu garaaw mën naa am ci moom. Su xëyee suba pare na ci, du jàpp mer aussi, loo ko mën a def bu paree garaawut. Même ay day aussi day ragal ko koy mere aussi, genre nit yooyu.
Yàqu nañ.
Mais nag Ci wàllu privilège, maanaam luñ bëgg ci nit ñi. Fu ñu yemale seen bopp lañ yem, mais luñ bëgg ci àdduna. Bu dee lu nit di joxe rek dañ moo Wally Seck ñooy yem ci côté yooyu.
Ah.
Suñ ko soo xooloon Boo gisoon ñaar ñu leen xam, xoola, boo dama lay wax rek.
Biddiw Wally la yor.
Xoola, boo gisoon ñaar ñu leen xam.
Ahmed Aïdara dëgg si biddiw Wally la yor.
Non, boo gisoon ñaar ñu leen xam. Boo gisoon ñaar ñu leen xam, danañ la li ma la wax nii. Kenn ku nekk dana la li gis naa ko ci diw.
D'accord.
Mooy luñ bëgg ci nit ñi, bu dee lu nit di joxe, am nañ ko. Fu ñu yem rek lañ yem. Mais dañuy joxe xaalis, dañuy bëgg ay wàlli yu aussi quoi. Bëgg ay wàlli yoog ay nitu wàlli yu affaire yooyu, loolu dañ koy bëgg.
D'accord.
Voilà.
Waaw, biddiw Bugaan moom xanaa saaga. Non, biddiw Bugaan.
Non, Bugaan Bugaan nag man xam nga man na dinaa di def di kii, parce que loolu dama ko bëgg.
Biddiw
Man saa bu ma wéetee ci xeet yooyu laay nekk di dugg di xool affaire yi.
Biddiw Bugaan.
Mais Bugaan man dama xamul date de naissance am exact. Loolu moo tax masuma ko mas a xool.
Parce que saaga bu Bugaan saaga.
Non, loolu nag Sa Ndiogou, loolu moom Man loolu pour man kiiwul quoi.
Cheikh Bara, saaga bi.
Parce que non, xam nga Sa Ndiogou non Sa Ndiogou, Bugaan saagawul.
Lanul? Ah, Bugaan taxaw daggal fii nga ne kiiwul.
Xam nga Bugaan lu mu doon def?
Saagawul.
Non, kaañ waxtaan rek. Bugaan da doon audio di waxtaan ak privé.
Seen temps jeex na bu yàgg.
Man mii damay privé di dagg. Waaw oui.
Ah, mais
ay Sénégal xoola Sa Ndiogou.
Mais c'est honnête.
Sa Ndiogou, Sa Ndiogou.
Ko da ngay ëjëdi.
Sa Ndiogou, Sa Ndiogou, nañ waxtaan rek. Xale américain dañ koo yar ci, waaye Sa Ndiogou, xale américain dañ koo yar ci yor goon.
Gën.
Boo nee nii rek muy génne goon gi taj.
Macky.
Mais gis nga ab sénégalais dañ ko yar ci dagg.
Dagg.
Waaw, léeg-léeg Yow mii da ngay mer di teppi.
Cheikh Bara da ngay dagg.
Waaw oui, man daal léegi ñëpp a koy def.
Man bi.
Waaye ñëpp ay mer di teppi laa fii kilifa yi, man mii sama papa fii ku fi mere sa doom damay nangam taan ngay def. Léegi nag li am solo daal mooy man nag am na lu ma ko bëgg a conseiller. Mooy nag bu mu waxatee gone yi Pastef yi, nay wax ak patron Pastef. Te moment bii ñu toll tamit du moment boo xam ne ay kii dugal na lii, wax na lii, nañ dem fexe xool noonu ànde. Ousmane Sonko ak Bougane ak Khalifa Sall, ñoom dañoo war a ànd pour liggéey li sub lii ñu sumb mu daanu. Foofu lañ toll quoi, tollu ñu ci ay moment.
Voilà.
Ki ñii wax nañ ma lii, buñ ma waxatee lii ma wax lii, loolu du loolu du affaire.
Cheikh Bara Ndiaye, temps bi jeex na, waxal programme bi ñu daal di tëj.
Waaw, léegi après bii di ñëw dinaa la ñëwal ci Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Ak biddéew.
Ak moom.
Ak biddéew kii, biddéew son yi bu après nga xool.
Ak bosam.
Waaw. Léegi nag
Sa biddéew dinañ ko xool.
Man mii.
Lundi bii di ñëw.
Waaw.
Waaw, léegi lundi bii di ñëw, maanaam sa ajjuma comme suba di ngi liggéeyee Tëngéej, cité Sëñ Mansour, ci terminus 48 bi.
Incha Allah.
Suba lu mel ne sangatu ci bayre, ubbeeku, muslaay yu mel noonu, ak faju hémorroïde, siti, estomac, affaire góor gu tële, affaire ballonnement, affaire asthme, affaire bëñ buy métti, yooyu yëpp dañ ko fay faj. Bu fekkente ne samedi tamit loolu comme ni programme bii ma wax moom la ñuy def, mais samedi ak dimanche école Madieye Sall lañ koy defee fii ci HLM. Bu fekkee lundi la, journée la boo xam ne affaire rab rek la ñuy traité, mooy rab dañ koy faj ci benn jour. Mooy bu fekkee daf lay daaneel ngay daanu, wala muy mett sa bopp, wala mu tëj sa wërsëg ba mënoo am dara, wala muy tas sa yaakaar, loo yaakaar mu yàq ko, wala mu teree laa am njaboot. Am na ñoo xam ne mënuñoo am jabar, am na ñoo xam ne mënuñoo yor tabax kër, mënuñoo samp kër, am na ñoo xam ne duñu am dara. Loolu lépp dañ koy faj ci même jour, mais lundi lay doon, da ngay woote bala ngaa ñëw. Yeneen programme yi ci desaat mooy mardi, mercredi, jeudi da ngay ñëw HLM 2 ginnaaw école Madieye Sall.
Jërëjëf.
Waaw, suba Rufisque la, cité Sëñ Mansour, terminus su 48 bi, wala nga ñëw cité enseignant.
Waaw.
Waaw.
Merci. Mu nekkoon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81.